Salaam les patriotes. Alors nañ dem xool yi toilette Barth yi ñaat lay jar. Moom nee na 10 millions la ko jëndee. Alors dañu scanner conteneur bi, comme ça ñu am ay fournisseurs yu bari ak ay prix yu différents. Voilà, léegi bi ñu scanner conteneur am bi, conteneur toilette am bi, gis ngeen kii 877 000 lay jaayee à partir de benn pièce. Ñu xoolaat keneen, kii sax moom dafa yombale, 588 lay jaayee à partir de 7 pièces. Alors kii mu ngi jaay 1 million 100, kii moo ci gën a cher, à partir d'une pièce. Ñu xoolaat keneen, kii 845 000 à partir de 10 pièces. Alors ñu ñëwaat 927 000, te lii site bi la. Boo demee Chine, boo nekkee sur place, c'est encore plus moins cher. Alors Barth, xoolaatal sa 10 millions yi, dafa bëri, wàññi ko, wàññi ko.
Dañ ko tëj.
Ah non, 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 du dëgg de, billaay du dëgg, munta nekk, munta nekk. Lii lañ ne 10 millions la. Lii wanag yi benn moo nekk nii, beneen a ngi nii, muy ñaar yi moom lañ ne 10 millions. Xool leen fi ñu ko teg. Gis ngeen fee la nit ñi di tuure ndox fi mu toll nii. Lii bi ñu ko fi tegee ba léegi kenn tijjiwu ko. Lii lañ naan 10 millions. Non, non, loolu gars yi, loolu mënut a nekk. Xool leen fi mu nekk ni mu mel, ni mu saltee, ay dem wanag ak lépp a ngi fi, lépp. Am na ku ma dégg ci internet bi léegi mu wax ne ciment ak fer kañ la seer ba àgg foofu. Lii du ciment, du fer, lii xottu conteneur la. Xottu conteneur moom lañ jël defar ko. Mënut a seere seere seer ba yegg foofu. Gars yi, patriote yi, lii dafa war a leer de, dafa war a leer. Lii na leer. Gis ngeen fi mu nekk ni mu mel nii, ay salte salte ak mbalit moo fi nekk ba fees dell. Ñu teg ko fi, war koo tijji, nit ñi di si jëfandiku, tijji wuñ ko. Xaar leen ma wan leen. Gis ngeen fi may jaar, gis ngeen ko si diggante bi, fii la gars yi di mujjee di tuur ndox. Gis ngeen fii ni mu mel. Nga génnaat nii ñëw, gis ngeen fii la ñuy tuur ndox, te pourtant moom 10 millions lañ ko jëndee lañ wax, ñëw teg ko fii, bàyyi ko fi. Gis ngeen fii ni mu mel ndax tuur ndox guñ fiy tuur ndox. Léegi gars yi nañ waxante dëgg, lii la ñuy facturé 10 millions. Non, lii mënul nekk, lii dafa war a leer.
Ah, sama gars yi, ah, maa leen di ziare bu baax de, di leen jox seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Sama gars yi, cas bi dafa sérieux de. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamu leen ko, mais affaire bi sérieux na lool te gars yi xamuñu ko. Parce que man mënuma comprendre lii. Maanaam réew mu mel ni Sénégal, naka la fi nit mën a defee genre jëf yi, bii xeetu yabaate? Te démb maa ngi gis mu koy jéem a utal lay, naan ay xawma boo dangay calculer transport beeg fayal ko douane ak, mais non, man mënuma comprendre sa waay. Man maanaam lii nan la ko mën a defee? Benn douche bi di 10 millions, di non, sa waay yow de xoolaat leen affaire yi. 10 millions, maanaam ñaari douche it yi nii rek 20 millions la lii rek. Ah, am na ñi ci tabax kër de. Waaw, 20 millions, waaw. Xam naa ne nag mën nga si am terrasse, xaw ma yooyu noonu, mais am na ñu ci tabax, am na ñu ci tabax sax ba desal. Ça dépend ci tabax bi nga bëgg rek. Yow nga ñëw yow 10 millions yow nga def ko si benn douche.
La ilaha illallah. Ma wax nga ñuy wax ay douane ak ay transport. Yow li ngay wax ni dafa mën a, dangaa mën a wax a wax a wax ba mu egg 10 millions. Loolu fu mu am? Ah, man de Laye Sangara, man ban kanam la ko Sénégalais yi woon ba mu ñëw di leen jëndal ay douche 10 millions, douche, benn douche 10 millions. Nga ne def nga te li mu si gën a metti mooy douche yi kat te tijjiwuñ si benn de, dañ ko defar ba noppi, xaw ma teg ko foofu noonu pour camoufler noonu, tijjiwuñ ko sax, bàyyi bàyyi, xaw ma liggéey bi ci biir dafa eggul, xaw ma nu mu demee noonu. Maanaam dañ ko defar teg ko noonu, meublé ko, ne ñu lii mooy 10 millions yi quoi. Léegi au total lépp lépp nekk 2 milliards xaw ma ak quelque. Non, man Laye Sangara nag napp nga ñu de, napp nga ñu trop. Waaw, dégg naa la démb ngay jéem a layal affaire bi, mais li ngay lay dafa teguwul dara. Yow waxoo xam-xam, waxoo lay bu jub. Ay affaire dédouanement, ay affaire transport yooyu nga ñuy wax, ay gasoil ak ay essence. Li ngay wax nii yépp mënoo wax a wax a wax ba benn douche bu nekk di ñu coûter 10 millions. Tegal affaire bi si yoon. Yow da nga doon nëbbatu waaye feeñ nga. Yow ndekete yow sa mbir buñ ko lañ batee boo moytuwul yow say dossier day gën a yokk. Yow fi mu toll nii yow sa cas dafa gën, yow sa cas ci gën a critique la jëm. Ginnaaw bi nga ñàkkee sa poste maire ak sa poste député, kaaw douche yi buñ ko toppee Barth, oh, kaaw douche bi buñ ko toppee ba moytuwul beneen dossier dina tijjeeku. Te xam naa ne lii dañ koy topp parce que tamit lii dafa luus. Benn douche 10 millions te douche yoo xam ne man li ma si gën a metti mooy maanaam douche yi lu ma gën a metti, yow naka ngay ñëwee jël benn kees nii nga def ci ñaari toilette quoi. Léegi amul benn barrage ci digg bi, nga xam ne benn nit bu duggee foofu moom mooy occupé ñaar yépp. Loolu mooy loolu. Xanaa doon na ma ñaari nit ay duggandoo, kenn ki nekk fi kenn, loolu doo ma wax loolu xanaa. Ah, douche yoo maanaam ñaari toilette la te ñaar yëpp amul barrage, maanaam lépp ñaar yëpp benn bi dafa nekk nii, benn bi nekk nii si biir. Ah, léegi imaginez 10 millions benn nit dugg occupé ko, loolu xel nangu na ko. Ah, kenn ku nekk la ko fa tax a dugg. 10 millions, yow 10 millions war nga see mën a am ay 30 douche wala 40 douche. Ah, yow boo jëloon suñu maçon yii nekk fii sax yow, wala suñu menuisier métallique yi, ñu defaral la ay douche yu méngoo jamono. Ah, mais nga dem jële ji ko bitim réew indi ko ne ñu 10 millions. Yow 10 millions boo ko joxoon benn menuisier métallique mu dem jëndal la zinc wala weñ wala lu mënti doon, formel la douche bu normal, defaral la ko ba mu jaar yoon, te 10 millions yi nga ñuy wax nii dinga ci am ay douche yu bari. Yow nag nga dem jël 10 millions benn, 10 millions ñaar, 10 millions ba muy 2 milliards. Non, kaaw douche bi dañ koy topp. Non, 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 Laye Sangara, kaa bi mënuñu ko bàyyee noonu de. Waaw, bu la leeree ne sa jàmm dinaa ko topp ba mu sës nag. Man moom kaaw douche bi mun c'est ah, douche yi de mujj na. Ah, douche 10 millions. Ah, Sénégal léegi, Sénégal am nañ xaalis nag. Waaw, bu ñu demee ba ay douche mbedd di jar 10 millions. Ah, ak fi réew mi toll nii, saa ay xaalis ni manqué, réew mi taxaw nii, ngay ñëw yow, yow nga ñëw yow jël 10 millions def ko ci benn douche, te douche yi kat dañ ko def moom man ne lu ñu abandonné. Yéen gis nit ñi si ginnaaw douche yi sax la ñuy obligé, parce que douche yi dañ ko teg foofu tijjiwuñ ko. Léegi nit ñi mënuñu si dem parce que da ngeen ko teg sànni ko foofu, tijjiwoo leen ko, tijji leen ko. Comme yow fi mu toll nii, yow mu nekk doo maire, sa adjoint wax ko ne ko mu tijji douche yi, gars yi man see sax au moins ñu bàyyi si ginnaaw douche ak mbedd yooyu ñuy dem toilette. Ah, te boo paree nga wax ñu 10 millions yi foo ko dugal, parce que lii matul 10 lii moom mënuma d'accord ne mën na 10 millions, d'accord uma de. Waaw, faaw ñu leeralaat ko moom.
Ne moo taxoon Yewwi Askan Wi nit ñëpp xam ko mu nekk ca kaw. Kooku moo ne woon Macky Sall moo bëgg a génnee Barthélémy Dias ci mairie Ndakaaru. Bi mu demee ba ñoom ñu jot ci nguur gi, même Barthélémy Dias bi moom moo nekkaat ku àndaatul ak nguur. Li xew nii ci li tax ñu génnee ko ci mairie Ndakaaru, kenn mënu koo génnee ci discours opposant ba woon démb nekk tey ki nekk ci pouvoir, discours ba mu defoon fële ca Tëngéej ci élection yii nu génn, l'élection législative. Maanaam continuité discours boobu noonu la ba léegi mënoo koo génnee ci lii.
Ndax lan? Condamnation am na, définitive am na, te mairie Ndakaaru nanguwuñ ko. Léegi kañ lañ ko nangu? Mooy bi nga xamee ne am na ku taxaw publiquement menacé ko, wane ne li muy jaay danañ ko jënd, wane ne danañ ko saafara, wane ne nangam, wane ne nangam, wane ne nangam. Kooku nag moo annoncé woon ne ci Tëngéej ne bu santee ministre de la justice daf ko war a def. Loolu suñu nopp ñu ngi koy dégg. Léegi kan moo bind assemblée dañoo bëgg ñu génne ko assemblée nationale? Ministre de la justice. Kan moo ko yilif? Ousmane Sonko ci li mu wax moom. Kon génnu Barthélemy Dias assemblée nationale, loxo Ousmane Sonko ci biir.
Man daal lenn moom mën naa ko wax moom, lenn moom ku ma tegal kaamil mën na ma waat ni li ngay wax ni ñemewoo dóor sa loxo ci kaamil ne dëgg la, ñemewoo laal sa loxo ci kaamil nga waat ne li ngay wax ni dëgg la, parce que pour nga wax ne li ngay wax dëgg la, il faut nga fekke ko, maanaam nga fekkee fu président Ousmane Sonko di joxe ndigal ministre de l'intérieur wala ministre de la justice ne ko jëleel ma Barth fii wala jëleel ma ko fee. Boo fekkee wul loolu, mënoo koo waat. Te comme mënoo koo waat nag, yow sa waay da nga waroon a maandu. Bu fekkee yow ustaas nga, da nga jàng, da ngay wax li téere yi wax, maanaam loo xamul da nga cee war a maandu. Te li ngay wax ni xamoo ci, yow da ngay wax maanaam da ngay kii quoi, nuñ koy waxee, yow da nga jël li nekk sa xel nga li nga jàpp ne moo nekk. Te yow erreur, genre erreur yooyu, comme yow dañ lay tuddee ustaas, da nga waroon bàyyi ñeneen def ko, ñu def genre erreur yooyu, mais pas ustaas. Yow mën nga indi aaya bi nga xam ne Yàlla wax ne ngay wax loo xam ne leeru la, lii ak lii la si Yàlla wax. Xam nga jàng nga loolu. Yow ki nga xam ne jàngul loolu sax di def erreur boobu, kooku moo la gën a oyof la yow mi ko jàng ba xam ko ba pare di def même erreur bi, parce que li ngay wax ni fekke woo ko, fekke woo jotaay ba, amoo ci lu la leer. Ku la tegal kaamil doo jàpp dóor ci sa loxo ne loolu li nga wax nii mooy dëgg. Kon su ma la toppee ba ci biir, mooy li ngay wax ni amul. Waaw, nit nag da ngay moytu ñu egg ak yow fenn fii. Waaw, dañ lay avertir nag, fii la ñuy yem ak yow ci en attendant si ay kàddu. Voilà, parce que am na yoo xam ne mooy loolu, bugguñu ci egg quoi. Mais nag na nga xam ne nit fii looy wax na leer, fii loo fiy wax na leer. Président Ousmane Sonko ba muy wax la mu wax dafa leer nañ, da ngeen ko waroon a eggale nag. Xam ngeen lan nga may fàttali yow? Mooy jamono yi président Ousmane Sonko daan wax naan ñoom de dem nañ ci këru diine yi sax naan leen waa ji boo leen ko foolee màggal dootu am, gàmm dootul am. Gars yi dagg wax jooju, jël màggal dootu am, gàmm dootul am boobu. Xam nga ñan nga may fàttali? Mooy président Ousmane Sonko ba muy wax naan xale yi de ñu ngi naan ku dee sa yaay juraat, waaye dee boobu sax du si am. Gars yi jël loolu yëpp dagg ko, indi ku dee sa yaay juraat bi kase, bëgg ko jël manipuler ko. Maanaam genre manipulation boobu noonu yow moom nga def ci waxu président Ousmane Sonko bi, parce que président Ousmane Sonko daf ne ministre de la justice am naa sañ-sañu jox ko ndigal. Lii la wax ba mu koy wax, ñëpp a ngi taxaw. Mu ne am naa sañ-sañu jox ko ndigal ne ko defal wala poursuivre kii wala toppal kii, am naa sañ-sañ bi. Waaye ba ma koy woo, dama ko woo en tant que candidat, wax ko li nga xamante ne nii moom laa gis ak moom laa jot comme information en tant que candidat. Néew ma ko demal def lii, néew ma ko demal def lii, dama ko wax en tant que candidat. Lii la wax. Nga bëgg a jël wax boobu yow manipuler ko ne comme moom moo waxoon loolu, comme moom moo digalaat ministre bi ne ko demal nga jële Barthélémy Dias ci maire bi wala demal nga jële ko ci poste député am. Yow foofu rek nga sukkandiku pour mën a wax loolu. Li ngay wax kon leeru la, maanaam yow da nga sukkandiku ci say gént nii, ci say imagination. Te yow loolu bu dee ustaas nga, yow waroo def loolu, waroo def loolu. Da nga war a bàyyi ba mu leer la naññ nga doog a wax li ngay wax. Bu la leeru bu ko wax, parce que loo wax fii di nga ko waxaat ëllëg yow nga xam di nga taxaw, Ousmane Sonko taxaw, nga waxaat li nga waxoon, parce que da nga kaa waxal lu dul dëgg. Te Yàlla dina leen àtte nag, dina leen àtte fii, àtte leen fële. Te képp ku koy waxal lu dul dëgg, fii la leen Yàlla di àtte bi ñëpp gis. Te nañ dem nag nga ñuy jéem a jaay ustaas ak xam-xam, dofuñu de.
Saa soo xëyee na nga xam ni image u Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee yow sa image, réputation Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee sa réputation. Nu ngeen gën a taxawee ci loolu rek, ngeen ñuy gën a yombalee liggéey bi. Li ñuy njëkk a dénk bépp doomu Sénégal bu nekk cim réew mooy liy charte ci réew moom mu tënku ci.
Parce que noonee la ñuy appliquer keneen ku jóge feneen ñëw Sénégal it. Yéen a ngi ci loolu, waaye dañ leen ciy gën a soññ rek, parce que kenn ku ne ci yéen dafa war a xam ni ambassadeur la bu Sénégal. Lu mu def lu rafet, dañ naan: "Ah, Sénégalais yi de ñoom neex nañoo nekkal, jub nañu, liggéeykat lañu." Waaye safaan wi dafa am. Lu mu def lu dul noonu rek, day mel ni Sénégal yépp a ko def. Nit dina nekk biir réewam def dara, ñu ne suñu diggante la, ñun waa réew mi. Waaye bu ko defee feneen fu dul réewam, duñ ko xas moom, waaye waa réew mi yépp la ñuy xas. Saa soo xëyee, na nga xam ni image yu Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee yow sa image. Réputation Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee sa réputation. Nu ngeen gën a taxawee ci lool rek, ngeen ñuy gën a yombalee liggéey bi. Dañu bëgg ngeen xam lenn mooy ci présidence su président Bassirou Diomaye Faye ak ci gouvernement wu Ousmane Sonko, du am benn doomu Sénégal boo xam ne ñoo ngi koy teg lu dul loolu, wala ñu ngi koy jaay doole, wala ñu ngi koy métital feneen fu dul Sénégal, ñu ne gouvernement Sénégal seetaan na ko. Loolu du am. Loolu moom du am. Ci weer yu néew, président Bassirou Diomaye dina dajale mboolem seen ambassadeur u Sénégal yi, définiraat lan mooy politique bi. Doomu Sénégal fu mu nekk ci àdduna, war nañu xam ni fii doomu Sénégal nekk na fi. Te loolu ci liggéey gu ñuy sas la ambassadeurs yi, ñu am répertoire, registre bu mat sëkk, ba fu doomu Sénégal nekk ñu xam ni fii doomu Sénégal.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci siirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko ak néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.